Bàyyeekoo. Yàlla na nu Yàlla nangul.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na nu Yàlla nangul, yàlla na nu Yàlla nangul.
Amiin, amiin.
Ñi ci ginnaaw a ngi waxtaan de.
Amiin.
Delloo leen, delloo leen waay.
Yàlla na nu Yàlla nangul.
Amiin.
Ñi ci ginnaaw a ngi waxtaan de. Yàlla na nu Yàlla nangul.
Amiin, amiin.
Yàlla bu mu doon sunu mujjug ziyaar.
Amiin.
Ñun ñëpp nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yombul de, du ku ne la ko Yàllay defal. Du bari pexe koy maye, du bari alal a koy maye, du bari man-man a koy maye. Waaye Yàlla moo koy maye ci coobareem, may nanu ko, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ni ñu tàmbalee, Yàlla na nu yeggalee noonu.
Amiin, amiin.
Alhamdulilah, ziyaar yi ñu waroon def Medina, bërëb yu baree baree ngi fi, mais yi ci ëpp solo def nañ ko ne ziyaar. Muy dem nañu Uhud, dem nañ masjid Qiblatayn, dem nañu masjidu Quba. Ku ñëw ci dëkk bi ba génn te yii demoo fa, soo demee da nga am lu diis ci sa xol lool. Koo ne ñëw naa Médine, ñu ne la waaw, ndax dem nga Uhud? Nga ne dewuma fa, danañ la laaj lu tax. Dégg naa Médine la masjidul Qiblatayni nekk, nga ñëw Médine ba ñibbi, ñu ne la ndax dem nga fa, nga ne déedéet, da nga am lu la diis. Masjidu Quba noonu. Ñun nag alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu ba dem nañu ci jàkka yëpp. Léegi yan leçon la ñuy jëlee fi ñu dem? Mën nañ ko tënk ci ñaar rek. Bi ci njëkk mooy ñu bàyyi xel dee, ndax ñu faatu lañ njëkk a ziyaare ji. 70 bakkan yu rot, bakkan yu foor, nga xam ne seen bakkan daraja ju rëy ji nu am mooy wane seen rëyaayu bakkan. Muy ay saxaaba lanu. Ñi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, ànd ak moom. Loolu rek doy na maqaama, rawatina nag ñu faatoo ci toolu xare. Cheikh Ahmada Tidiane dañ ko laaj ne ko waaw, wali yi seen jëf ak saxaaba yi ni nu mel? Mu ne wali yi ni leen saxaaba yi tiimee, dafa mel ne saxaaba yi ñooy picc mii naaw ci kaw, wali yu bi ëpp maqaama ci wali yu nekk melentaan wala xorondom bi dox ci suuf. Mu ne noonu la saxaaba yi tiimee wali yi. Kon ñeneen ñi waxu noppi. Gannaaw wali yi la saxaaba yi tiimee noonu, lan moo leen ko may? Àndandoog Yonent bi. Kon ñun ñëpp mbokk yi, bu ñu fi bàyyeekoo ba dellu Sénégal ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla dogal, nañuy bàyyi xel ne danañu dem ci bàmmeel yi. Dañuy dem di ziyaare ji Baqiya. Ña fa tëdd dañ naan dem di ziyaare ji waa Baqiya, tey ña nga Baqiya. Am na benn réew ci Europe, boo demee ci seeni armeel, ci buntu bi dañoo bind booy dugg ne tey ñii la, tey ñii la. Boo duggee bay génn, ñu bindaat ne la ëllëg yow la. Kon bu ñuy dem, waa Uhud la woon, waaye tey nañ jàpp ne ñi ngi dem, ëllëg ñun la. Ndax danañ am mujj gu rafet ne niñ ko amee ñoom waa Uhud? Mbokk yi, foofu la mbir mi nekk. Aj gu nu nangu, àjjanaay fayam. Waaye ndax bu nangoo ci diggante bi doo fi defaat luy tax ñu nangu ko? Aj gu nu nangu, aljanaay fayam. Waa ndax buñ ko nangoo ba noppi ci diggante bi doo fi defaat lu tax ñu nangu ko? Foofu la wax ji ne. Mën nañoo nangu sa aj ba noppi nanguwaat ko. Kon ñii nu bàyyeekoo mat nañoo ñee, ndax ñoom am nañu mujj gu rafet. Kon ñun nañu góorgóorlu ba teg suñ tànk ci siraatal mustaqim, Ñaan Yàlla may ñu mujj gu rafet comme ñoom niñ ko amee. Loolu mooy première leçon bi. Ñaareel bi tam mbokk ci leçon yi gën a rëy ci suñ ziyaar bi mooy, mbokk yi, ku bàyyeekoo ci ziyaar bi bul tardeetu waxtu julli. Fi ñu dem yëpp julli yiñ fi julli du farata. Ñaata jàkka lañ dem? Ñaata jàkka lañ dem? Ñaari jàkka. Ñaari jàkka yëpp julli yiñ fa julli du farata. Waaw, ku déplacé wu ay kilomètres kilomètres, fay ay millions dem naafila ji, waaye boo delloo sa dëkk nag war a fonk farata nag. Boo delloo sa dëkk war a fonk farata. Waxuma fonk gi rek de, mais fonkaale jàkka. Kuy góor boo ñibbee waratoo tardé jàkka, ndax yaa déplacé wu ziyaare ji ay jàkka te julli woo fa farata, ay naafila nga fa julli. Jàkka ji ci sa koñ farata lañ fay julli ak i naafila, te foofu noonu doo dagg billet, doo jël avion, tànk ngay doxee dugg ci biir jàkka ji. Lu ko mooy rek kon ziyaara bi Yàlla taxutoon. Su fekkee dañuy ziyaara ci jàkka yi, ñibbi Sénégal duñ dem ci jàkka yi, kon jarutoon ñuy ziyaara jàkka. Tourisme lañ doon def rek, mais nekkul ziyaar. Waaye dañ fee war a jële leçon: ku ñibbi Sénégal boo daawul dem jàkka, nga tàmbali nag di dem jàkka. Bu la waxtu julli daan raw, nga fas yéene dootu la rawati. Ñaar yooyu daal ci bind yuñ mën a tënk ci yi nga xam ne jëlee nañ ko ci ziyaar bi. Tabaarakallaahu, bu fekkee am na bu ko ñetteel, mooy jëfe ndigalu Yonent bi. Waxoon nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ci góorgóorlu. Dañu xam ne Yonent bi nekkuloon ku doon waxee xelam. Du benn Paul Marty bu doon waxee xelam, du benn philosophe bu doon waxee xelam, waaye suñ Borom moo ne ko: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxee. Du wax mukk ci bànneexu bakkanam, lum ne rek lii Yàlla moo ko ko wax. Kon bu Yàlla dogalee ñu ñëw ci bërëb boo xam ne ñàkk a jëfe ndigalu Yonent bi jur na fa lor, ku fa jugee na nga xam ne boo jëfewul ndigalu Yonent bi dana la jural lor ci sa dund. Loolu mooy ñetteelu bind bi. Yàlla na Yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu li des ci aj gi, nim ñu yombalalee ba ñu def lii ñu defagum. Yàlla ñu yombal ba ñu dem Màkka ak jàmm, yombalal nu wër Kaaba ga, yombalal nu julli ca maqaam Ibrahim, yombalal nu dox Safa ak Marwa, yombalal nu dem Arafa, yombalal nu sunu fanu Munna, yombalal nu sunu Musdalifa, yombalal nu sunu tawaaful ifaada, ba ñu mottali sunu aj ak jàmm. Yàlla yombalal nu sunu dellu, incha Allahu taala. Yàlla boole waat ñu ca ña fiy ñëwaat yeneeni yoon, ànd ak wér ak mucc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.